Jërë ngeen jëf mbokki internet yu Xaas TV, ñu dikk ak yéen ci xabaar bi ñu fi dab sànq. Ginnaaw bi ngeen nemmee ko semaine bii ñu weesu, ngeen déggoon ay coowul audio yi nga xam ne si tegoon nañ ko ci derub Serigne Ablaye Diop Khass. Mbir mi nag dafa mujjoon dem fële ca fa mbaxana doone benn, mu yóbbu leen ci yoon. Ñu tuddoon ci lenn ci ay site internet yoo xam ne ñoo nekk fii ci Sénégal. Serigne Ablaye Diop Khass yóbbu leen ci yoon, àndoon ci ak ay avocat am, ñu gën cee ràññee ki nekkoon ci bopp bi di maître Sène, bokk ci avocat yi Serigne Ablaye Diop Khass yi. Ginnaaw bi mbir mi demee ci yoon nag, way takk der yi ñoom it def nañ seen liggéey, ñu convoqué woolu ñi nga xam ne si ñoom ñoo bokkoon ci mbir mi. Kenn ki moo njëkk a dem wuy ji, keneen ki nag xawoon na tardé, waaye mujj na dem fekki wuyu woote way takk der yooyu nga xam ne ñoo ko woowoon ci mbirum audio bu Serigne Ablaye Diop Khass. Ginnaaw bi ñu demee nag, ñoom ñaar ñëpp dañ leen a déglu, waaye dañ leen a téye foofu ca brigade recherche, bañ naroon faa fanaan seen guddi gu njëkk foofa ca brigade recherche. Waaye nag ñoom dañoo mujjoon sàkku ak njëggal ci Serigne Ablaye Diop Khass. Ginnaaw bi mbir mi demee noonu, léegi nii ci guddi gi ci la Serigne Ablaye Diop Khass taal otoom dem fekk leen foofu, jéggal leen ci xol bu sedd guyu. Ci lañ leen mujj bàyyi ñu ñibbi seeni kër. Ba ñaar ñooñu ñu tegoon loxo daal, kon tey jii danañ fanaani seen kër ci ndimbalul Serigne Ablaye Diop Khass. Jërë ngeen jëf, loolu la leen andi woon. Leneen lu ci yeesaat dana leen ko dégtalaat. Jërë ngeen jëf.